Serigne Moustapha Dramé, dinañu waxtaan ak moom lu bari ci actualité Sénégal, ndax bari na ci actualité ci réew mi loo xamante ni daf ciy àddu. Dinañu waxtaan ak moom ci Serigne Moustapha Dramé ak liggéeyam, li muy liggéey ak fa mu ko jëlee, cosaanu dëkk ba ba fii. Waaye itam surtout ci actualité réew mi. Serigne Moustapha Dramé, Yàllay kese, sang bi, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la dalal jàmm ci Sen TV, di la bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi, auditeurs yi ak internautes yi ñuy seetaan.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Damay faral di wax ne moom rek moo saf Yàlla.
Dëgg la de.
Keneen ku saf Yàlla, saf gi nga saf Yonent bi moo tax Yàlla safoo la.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Moo tax bu ñu ubbi dara dañ ñaan ñu ngi sant Yàlla. Di julli, waxuma jublu, julli.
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 Nga xam ne nii moom rek, moom Yonent bi rek moo tax Yàlla ne Yàlla dégradé Iblis. Te booba Yonent bi amagul. Waaye leer Leer gi mu war a préparé Yonent bi rek la Yàlla fonk ne su jotee leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Booba amagul.
Te booba Aadama la wax, mais Yonent bi tax muy wax Aadama.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Moo tax ñuy julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Di nuyu mbooleem ñu sopp rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu tamit mbooleem ñu dëkkee ci àdduna bi dañuy suivre, rawatina Zik FM ak Sen TV. Di nuyu sumay mbokk ak suma waa village Kër Mor Suute fecc Lat Menge. Di nuyu tamit waa Kaolack da nga xam ne Yàlla def na ñun fa la ñu dëkk. Di nuyu tamit waa Zik FM, Sen TV. Rawatina borom Burki, ndax Yàlla nee nañu wa atul buyuuta min abwaabihaa. Bu ngeen di dugg ci néeg, da leen jaar ci buntu wala masalan da leen fëgg. Fëgg ci buntu kër nag mooy ki nga xam ne la Yàlla dimbale. Mu am ab junne tabax ci benn mbir. Ne fii laa bëgg, ku bëgg loo bëgg a wax nga ñëw wax librement. Kooku jar na bay gis nga ne ko mooy Bougane Gueye Dany. Ñu ngi koy nañu dugg siyaara, di nuyu nag mbooleem ñoo xam ne yaa ngi liggéey ci FM. Xataa ñi fi jaar ba jàll, ñu leen di leen siyaare. Ndax peccam liir bu neexee da jàttee ci mbagg ma.
Dëgg la.
Gor yombut.
Dëgg la.
Góor yombut. Garmi yombut. Li gën a métti ci àdduna, nga defar nit ba mu jekk moo la ginnaaw. Koo gis mu mën a accepté loolu bay wër nit ku baax ak gor ak garmi, demal nga téye ko.
Dëgg la.
Bari na ko bañ def ko dara. La lañ jotee mooy la mu ko defar ba noppi, mu wan ko ginnaaw. Yow mënooy sant Yàlla ki defee gi la nit ki defar de. Mais da nga jàll ba ko def ko arme di ko xeexee. Moo tax dama ne la gor ñi dëgg, boo leen tegaloon benn ginaaru ginaar de poulet. Poulet mooy dàq jàpp yoo xam nga dañuy tuuti.
Waaw.
Góor ñi dëgg boo leen ko tegalee mënuñ ko lekk.
Lu tax?
Dañoo bëri tut.
Gor a bareetul.
Gor moo bëree tut. Kon ñu ngi nuyu waa Sénégal, waa àdduna. Alima, sama waay, sama DJ bi.
Melo.
Yàgg naay Melo, yàgg naay am mbégte ak kontaante. Bëgg laay suivre.
Dëgg la.
Di nuyu sama xarit bi nga xam ne ñoo ànd, muy Ibrahima Ndaw. Moom tàggkatu rasulillahi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tey dama ne balaa maa wax dara ci àdduna, ci réew mi, dama ko bëgg ubbee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mii laa bëgg mu ñëw wayal ma Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, bàkkal ñu ko, kañal ñu ko, ndax xam nga man sama baay dafa bëgg rasulillahi ba jeex tàkk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man ma judd di taawa, mu tuddi ma Moodu Moustapha. Sama rakk judd di deuxième doom yu mu tudd ko Moodu Maxtaar. Kon li muy wër lépp moom xeetu rasulillahi lay wër fan la ne.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax dañu am rek boo dàqee ci bi gis ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala ci ay saabaam. Kon man lan laa moo def lu may bëgg Yonent bi.
Dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam.
Defoo lu mooy loolu.
Maa ngi nuyu suñu technicien boobu.
Cheikh Anta.
Cheikh Anta. Nga jaayee jëf.
Macha Allah, mu ngoog Serigne Moustapha Dramé, Yàllaay kese, noonu la nuyoo. Mille Mélodie, xam naa dinañ dugg ak moom ci waxta actualité lu bëri bëri, mais Serigne Moustapha Dramé, Yàllaay kese bi, yaa ko dàkkantale sa bopp?
Déedéet, Yàllaa ko dogal sama jëmm ji.
Ci naka?
Yàllaay kese.
Yàllaay kese. Histoire bi mu dund la ba yëg ne Yàlla kese fi ne. Man sama yaay daf ma ëmb 9 mois. Guddi jot ma war a juddu. Li gën a métti ci jigéen mooy nga juddu juddoo hôpital. Ma juddoo ci sama néeg yaay bi ma ëmbee man. Muy ci village. Bu ma juddoo, dañoo wax ne man matuma liir, maanaam du ma ku fi kuy dund.
D'accord, matoo woon.
Ndax dama tuuti woon trop. Sama maam bi jur sama papa ñëw ne sama baay Maam bi jur sama yaay kon ñëw na sama baay ak sama yaay na leen ngeen di gën a jaru yëgle, ndax kii ma gis ak tutuwaay bi foog mooy ko fi ne la. Sama baay ne leen man de gis naa ko ci gént ci weer wii, moo yónni ko muy dem, te boobu am na 25 at. Barki Yonent bi.
Est-ce que
Te boobu sa maam mu ngi naan jarul ñu yëgle ngénte li ndax kii matul te du fi toog.
Sama baay wax ko moom gént gi mu gént ci man, yónni ma may dem, te boobu am naa 25 ans. Sama baay ne la ko mbaa leen ñu yëgle, ñu yëgle. Ma judd tuuti lool. Xam nga kon lu kenn xamul yaakaar. Commencé na am problème. Ndeke problème commencé ko day door. Waaw, Yàlla nattu ma daal suñu famille, loo xam ne ku të moom ngay def, man Yàlla nattu ma ci.
Ci sa enfance.
Nga doon ki gën a tëj
ci ndaw, ci maa gën a të ci famille.
Bi ngay nekk ndaw.
Ba tey jii ma waxee maa gën a të, xamaguma remplacé. Mais moo xam lu gën a garaaw. Ma juddoo fa, mu métti lool. Ma dem jàngi, ñu ne waa ji mëntu xam. Problème gën a am. Yàlla nattu ma, ma dem ba benn jamono ma boole jàng mi ak jàng taekwondo.
Ah.
Di def taekwondo Kaolack, école nas.
Sëñ bi, xanaa da nga doon xeex moo tax nga jàngi arts martiaux?
Waaw, man xeex bi yëpp laa xeex. Man bi ma nekk taalibe bi Kaolack di yalwaan. Ay 2000, ay 99, 2000 boobu maa ngi nekkoon Jurbel. Ki sama benn papa bu ñuy wax sëñ Tibor Dramé. Moom sama baay njëkk a jox pour mu jàngal ma xam-xam. Mais man fu ma yalaanee rek ñu boole ma ci daara ji, ne man daal xam na ma def, bu ma génnee def na toccal.
Ngay def ay njombe rek.
Ay man daal bu ma xeexut maa ngi ay saaga nit ci mbedd ma di sànni ay xeer. Amoon problème.
Sëñ bi, loolu topp ba tey. Da ngay xuloo rek léegi.
Coow loolu Waaw.
Coow loolu sama bopp bi.
Bi nga nekkee xale ba tey.
Est-ce que xam nga dem naa xelkum bi ñu nekkee Jurbel di jàng kese ba si ñu dem xelkum, ma ànd ak samay xarit ci tool Sëñ Saliou yi ñuy béy boo Sëñ Saliou dund. Yéen Yàlla fayal ñu ko.
Amiin waay.
Ñi ma àndal ay boy irima ne ma kaa ñoo xeex irima may jaay fi di wërëy bàyyi bay moo sama gars yi ñëw ñu ànd xeex bi gën a yomb ci man.
Waaw.
Ma jël engagement, ma engagé ko man kenn.
Nga engagé xeex bi yow rek.
Mais booy dañ maa dóor a dóor ba si fala ba mu jógee laa jàng taekwondo nag.
Ok, après boobu.
Dem naa ba takk ceinture noire taekwondo premier dan. Kaolack, waaw. Ma dem ngaan ci foyer ngaan bi yor fa salle di jàngale taekwondo en même temps, te boobu maa ngi ci daara ji, yor daara ji di jàngale alxuraan, di jàngale taekwondo.
Daara ji, daara ju daara góor gi la wala daara joo xam ne?
Daara ji sama daaraay papa la.
Sa daaray papa la.
Boobu jugee naa Jurbel jàng ba ñibbisi. Góor gi jox ma daara ji, ma yor ko di jàngal sama rakk ak ñeneen xale yi ñu jox. Ma dem ba yàgg rek ñi ma takkandoo ceinture noire ñëpp dem armée.
Ñëpp dem armée.
Ñëpp dem armée. Ñi gendarmerie, ñi fi ma ne man pourquoi pas mënuma dem armée. Ma dem defee armée.
Ah bon?
Waaw, le 1er janvier 2013 man laa dugg armée.
Dugg nga Bango.
Ma dem Dakar Bango.
Dem nga.
Waaw, bi ma demee Dakar Bango, ñu formé ma 24e compagnie, quatrième section 24.
Ok.
4 mois. Bango métti lool, Bango métti woon ci man lool. Damay faral di nettali gars yi li ma gën a marqué suma àdduna ci dans l'armée. Xam nga Bango da ngay xiif trop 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 formation. Waaw, mais loolu militaire ñoo koy créé pour yow boo demoon ci benn spectacle boo xam ne di nga mën a def 48 wala 72 heures.
Saa nga lekk.
Doo am problème lekk.
Nekk en service.
Loolu, waaw, loolu la ñuy jàngal.